But of course, we move on to our next story because former Minister of Information and Communication, who was sentenced to life on charges of treason in 2012, on Tuesday appeared before the TRRC to narrate his ordeals under the regime of exile former President Yahya Jammeh. Well, Amadou Scattred Janneh, who also holds a US citizenship, was released after 15 months following international pressure on the government. Here's more details of that. The TRRC on Tuesday featured the testimony of former Minister of Information and Communication Infrastructure, who was sentenced to life on charges of treason by a special criminal court in 2012. Amadou Scattred Janneh, who also holds a US citizenship, was released after 15 months following international pressure on the exiled former president Yahya Jammeh. Dr. Janneh testified that former President Jammeh was not predictable. For the TRRC on Tuesday featured the testimony of former Minister of Information and Communication Infrastructure, who was sentenced to life on charges of treason by a special criminal court in 2012. Amadou Scattred Janneh, who also holds a US citizenship, was released after 15 months following international pressure on the exiled former President Yahya Jammeh. Dr. Janneh testified that former President Jammeh was not predictable, for he could always do what one didn't expect of him. On whether the title Chameleon would serve as a suitable description of the former head of state, Janneh replied that change in colors would not make a good picture. For Jammeh, he said, was mentally unstable.
He was ephemeral. He changed color and mood frequently. Would that describe him well?
A munta moo si a fo ko a be le ko ɲankonkoroŋo, meŋ ye a loŋ ko a ka a la kulooroo niŋ a la kuwolu faliŋ faliŋ ne waati wo waati.
In fact, I thought he was mentally unstable, so yours may be even better, but I believe he was mentally unstable.
Governance under the former ruling APRC paved the way for appointments of errand boys, as well as appointments among secretaries of state, now known as ministers, depending on their passive loyalty to the tunes of the then president. The former information minister, whose crime was the distribution of T-shirts bearing the slogan, "Coalition for Change, the Gambia, End to Dictatorship Now," considered himself among the senior ranks of oppositions in the view of former President Jammeh.
I think one clear example is Momodou Sallah, who was tourism minister, and myself.
And Modou Sallah, is he known by any other name?
Silla Bai.
And why would he refer to the two of you as opposition?
In the case of Momodou Sallah, even when he would engage the president in sometimes endless on policy matters, where you would have a few other ministers telling him to stop or telling us not to go any further, he would go until the president, you know, essentially ends that debate.
In consideration of the prevailing factors on assignments to senior civil service positions, Dr. Janneh admitted that he didn't have hope of lasting long on his ministerial position. As a result, he began to look out for another leg to stand on.
I didn't expect to last more than 3 years because of the constant hiring and firing.
With that realization, did it compel you to put up any plans?
Yes. Beyond the National Media Commission issue, I felt I needed to register a company. So once I'm fired, I can go into private enterprise.
For the same crime, Dr. Janneh was sentenced. Three others, Modou Keita, Ebrima Jallow, all Gambians, and a Nigerian national, Michael Uche Thomas, were each sentenced to 3 years with a hard labor for sedition in January 2012. Reporting for Africa News, I am Amadou Kante.
Acca, mu ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee, démb TRRC moom Amadou Scattred Janneh moom moo fa teewoon di wax tamit lim dundoon ci jamono nguur bi nga xamante ne moom bokkoon na ci benn jamono, nekkoon na Minister of Information. Comme ni nga ko waxee ci loolu nag, balaa mu doon ñëw sax am na yu bari yi nga xamante ne dañ ko doon wax ci nguur gi ak président Jammeh bi ci jamono jooju. Waaye tamit moom amutoon yaakaar dana fa yàgga ak yu mel noonu, waaye nu mu dundee dañ ko jàppoon, you know, atte ko, daanaka sentence ko life in jail ci loolu. Waaye nag 15 months la fa def, ndax am at ak ay weer, ñu soog koo bàyyi. Li ko waral nag, xam nga moom tamit ab doomi Amérique la ci beneen boor. Ci loolu pressure bi nag, you know, taroon lool ci nguur gi, ci niñ ko waxee, su ko defee fa lu nañ ko bàyyee. Waaye nag yëf yi métti woon na ci moom démba, ku déglu testimony yëpp nu mu demee, sonnoon na trop. Waaye démb moom tamit amoon na opportunity yu narrate yëf yi nu mu demee ci kanam commission bi.
Well, sonnoon na trop, Amadou. So si comme nu mu ko expliqué si démba si TRRC bi, but loolu dafa nekkoon jamono bu nga xam ne loolu moo xewoon fii si biir réew mi, si nguur gi fi nekkoon. Te borom xam-xam la nag, definitely, because foog naa docteur la si maxama yu mu am. Te amoon na chance bu baax a baax pour tam liggéeyal réewam mi. Waaye accident li, gis nga lu fa ñëw dal mu jéegi, foog naa ne jàpp nañ ko ak ñeneen. Moom si problème boobu rek mu nekk si life in jail, I think, foog naa loolu la nekkoon. Mu nekkoon lu doy waar, waaye daanaka life in jail Yàlla moo ko amee, because gis nga ko, ñu bari dañ ko dee nekk, waaye after that ñeneen ñi sax duñ tëdd lu mat 10 years fekk génn neen. Gis nga moom 15 months la tëdd mu génn. So façon yi borom xam-xam yi nag ñu jar a bàyyi xel leen te ñoo mën a yóbbu réew.
Waaw, nee na sax président Jammeh moom neexut a xam. Neexut a xam. Mel te xel mi mu ne moom xel jàpp ne xel bi daal lépp nekkut fa, am na am na lu des.
Waaw, loolu Waaw, wax na ne xel mi day, waaye xëy na si yëpp si moom ay bagaasam la nekkoon. Si ay bagaasam la. Xam naa ne xel mi si fekkee ne tam ñëwut, xelam mi daan na ko jëriñ de, because yu bëree bëri moo rëcc na si daal si ay pexe moom nu mu buggee. Xelam mi ñoroon na si buggoo mu ngi ko doon doxalee. Baax na baaxutoo, moom mu ngi ko doon doxalee ba xëy na fi génn. Yàlla mucc na si yu bëree bëri ba xëy fi génn. Den mu nekk tam loo xam ne ni mu ngi mention tam ne lu bëri tam mu ngi mel ni ceeñagut. Bugguñ ceeñab nguur nii rek ay nit ñu génn dem. Waaye système bi mu ngi wane ba léegi am na lu fi des. Because si last waxam bi mu ngi wane ne système bi am na lu fi des. Loolu nag ñi fi toog tey war nañ mën a dégg wax boobu te bàyyi ko xel. Te bokk na si ñi ko xeex nag definitely, because am na t-shirt yi ñu doon binda ba léegi foog naa mooy Gambia high have decided, something like that.
Waaw, ñu end dictatorship ak yu mel noonu, waaw.
Li si gën a doy waar rek mooy ne mu ne système bi ba léegi am na lu si des. So loolu nag am naa nguur gu fi nekk ni right now dinañ si jéem a bàyyi seen xel te gis ne si nguuru démocratie leen nekk, borom duñ métital kenn, duñ toroxal kenn, foog ñu jox nit ku nekk ak yelleefam. Waaye tam Gambie am na ab doomi am xam-xam, ne leen indi ñi jegeen si liggéey réew mi, parce que loolu mooy yóbbu réew mi si kanam.
Of course, loolu moom li am solo te moom, you know, bokk na ci kilifa yi ci réew mi. Démba bu mu fa teewoo di wax li nga xamante ne dal na ko ak yu mel noonu. Loolu foog naa jàngal lu bari war na cee mën a am, te nguur gi tamit comme na ko war nañ ci am taxaw seetlu, ndax ñoom ñoo indi commission bi pour càmbar lu xew, lu fi xewoon ci nguur bi fi nekkoon, nguur bi nga xamante ñoom nguur boobu la ñu wutu. Su ko defee nag war nañ ci am beneen taxawaay su fekkee ne ñu mel ni ñu ngi wax ne système bi ceeñagul ak yooyu. Loolu ñu foog naa ne war nañ koo bàyyi xel. Lan nga mun a indi, Mariam, ci li nga déggee ci num waxee ci président bi, liggéeyal na ko ak yu mel noonu, waaye daal dafa mel ni yëf yi daal yombutoon.
Waaw, Amadou, former régime bu fi nekkoon, ñun ñëpp xam nañ naka la meloon. Yombutoon, kenn ñemewutoon a wax, kenn ñemewutoon a yëngu. So comme man seen witness yi, especially ñoom ñaar ñu ñëw démba, man dama gis ne ñu bëri ñu ngi si kaso bi, ñu nga xam ne wrongfully lañ leen accuse, dañ leen jël rek teg leen fa ngir doole, am doole rek, am sañ-sañ, def lu la neex, man manin rek nga dem dugal leen fa teg. So man dama gis ne loolu dafa war a jeex fii Gambia, daf fi war a jeex, because comme xeex nañ bañ am end of dictatorship, waruta seconda. So ñii seen statement si soo ko nekkee di seetaan, sa yaram moo dee daw sa TRRC, because liñ daj si former regime bi moo métti ak all the pressure bu leen former president tegoon and everything. Da nga dee gis ne da nga wax sa dëgg sax mu jàppala as enemy, jël la teg la benn place te doo si mun dara. So man dama ñaax nguur bi pour ñu gestu ñi nga xam ne ñu ngi si kaso bi sax te dañ leen def, dañ leen jël rek ngir dama am doole rek dugal leen fa.
Ñu seet naka la ñoo def seen cases yi, ñu jéem leen a try ñu release leen. Waaw.
Ok, moo ne dafa am loo ci bëgg na yokka wala?
Waaw, wax na lu am solo la wax. Man lu ma si yokk rek mooy ne rek buñ seet nguur nekku na ay politiciens rek nga war a indi si sa biir. Amadou, Gambie soo demee si international position si bëri doomi Gambie ñu ngi fa. So Gambie am na doom yu mun a yóbbu réew mi si kanam. Di appel si government bi, leen seet ñi nga xam ne ni ay borom xam-xam leen seet nekk si réew mi. Bu ñu nekkee binti réew sax, ne leen oo ñu ñëw liggéey réew mi, parce que réew mi nit na liggéey, nit na seen doomam yi ñëw liggéey ko, ñu am xam-xam ñëw jàpp si liggéey ko. Amadou, loolu moom ñu ngi
Lu am solo, foog ñu gën a ubbeeku, ubbi bunta yi, gaa yi yegg si. Xam nga nag affaire yi nguur moom, surtout ci Afrique, lu ci doy gën a doy waar mooy politique def ci dee rax. Ñun ñoo ko xeex te ñun ñoo cee nekk. Ñoo loolu mooy pour ñu ubbi bunta yi ñeneen ñëw.
Te all the time ñoom ku ñoo seet am mbooloo rek.
waaw Waaw, bu méttee ñun ñoo fi nekk, ñun ñoo ko xeex. Léegi nag ñun ñoo war a doxal yëf yi. Bu dee nu mu munta dal daal, ñun ñoo fexe ba affaire yi am. Te loolu buñ ci tolloo rek, loolu affaire la. Te compétence, you know, loolu def ci am solo ci li ñoo def. Nit li nga mun am ne loolu foog ñu jox la ko. Comme ni ñu ko waxee rek, liggéey bi nga jox ko waaye moo gën nga jox ko sa waay. Loolu dañ koy faral di dégg saa su ne ñu koy wax.
Donte le sax président Jammeh mun dan na indi doom borom doomi réew yi nga xam ne ñu ngi si biti.
Waaw, loolu moom.
Xanaa mujjee bi fu muy mujjee ñëw moo dul baax.
Waaw, ragal naa.
Waaye daan na leen indi te ñu ngi xaar si lu mel noonu tamit président bi, waaw.
Exactly, naan daal du loolu tamit nekkul xëj na moo xara tiital ñeneen ñi sax ñuy ragal a ñëw ak yooyu. Waaye système bi comme léegi loolu change na, ñu am yaakaar tamit war nañu ñëw ñoom tamit ñu contribute ñi ci development réew mi. Ñu continuer finally wax.